Yooyu la.
Non, y a le Promoren qui va permettre de capter des millions de mètres cubes d'eau.
Promoren ak Djignabo.
Kooku yéen a ko fi bàyyi woon, mais defu leen ci dara. Mais ñun.
C'est notre projet.
Commencé nañ ko.
Le projet a été déjà financé.
Mais au-delà du Promoren, y a le projet des grands transferts d'eau qu'on appelle les autoroutes de l'eau.
Ça, c'est le PAP 3.
Dañ koy démarrer. Kooku, non, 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 non.
C'est le PAP 3.
Maintenant, c'est prévu d'ici 2030. Xam nga, d'ici 2030 déjà, ça va commencer cette année-ci.
C'est d'ici 2035, pas d'ici 2030.
Sur Non, man je te parle.
2035.
Man
C'est 2035, c'est pas 2030, rectifie.
C'est prévu d'ici 2030. Sur les 525 collectivités rurales, communes rurales, il est prévu dans chaque commune rurale ñu teg fa benn forage télescopique.
Très bien.
Pour permettre d'avoir de l'eau en quantité, en qualité, disponible et accessible. Ça, c'est
Ça, c'est le
Pour que ñuy mën di may di bay noor.
Di bay noor, di bay, ça c'est factuel.
Ça, c'est le PUDC.
Ça, c'est factuel.
Ça, c'est le projet du
Merci, monsieur Touré.
Voilà. donc Donc agriculture, ñun fii lañ Waaw, fii lañ ci toll quoi.
Merci beaucoup. Ay prouesse ngeen ci def. Macha Allah.
Nekkuñu nag ci ay wax. Voilà, maintenant nag on peut comprendre que des gens am ay jafe-jafe, ça peut se comprendre. Mais un paysan bu taxaw, le cours mondiaux de l'arachide nekk 250 francs, état ne man dinaa ko jaay, dinaa ko jënde 305 francs. Vraiment loolu dimbali agriculteurs yi la quoi.
Waaw, vraiment jarul kaas.
Fatima, je parle bien.
Monsieur Touré, oui.
Par un communiqué venant du FMI, de autant pour moi de RFI, sorti de la Chine.
RFI.
Comment dirais-je, Jeune Afrique, autant pour moi RFI, Jeune Afrique.
Ok.
La Chine influence le prix de l'arachide au Sénégal en tant qu'acheteur majeur, créant une forte demande qui fait monter le prix au-delà du prix fixe par le gouvernement. Par exemple, durant 2022 2023, c'est en ce moment que les prix ont été fixés à 275 muy wax nii. 2000.
Non, non, ce que je dis, c'est cette année.
Non, li may wax nii, li ma la wax nii, li la looloo am, mu ngi nii. Cette année, les prix gravitent entre 350 à 450 francs, mu ngi nii en rouge. 350 à 450 francs. Donc fii populiste yow la.
Samba, man li may wax, c'est le ministère de l'agriculture.
Man je ne parle pas, da nga wax, da nga tudd Chine.
Te soo ko weddee ma tegal.
Wax Rotterdam. Non, man soxla ma.
Mais Fatima.
Jaru ko.
Su ko weddee ma tegal ko ko.
Waaw, jaru ko léegi.
Soxla ma Da ngaa cité Chine, cité Rotterdam.
bàyyi ko mu yeggale. Bàyyi ko.
Ministre bee ko wax.
Man xaw ma.
Waaw, Touré, bàyyi ko, dimbali ma ngir.
Man da ngaa wax cité ay tur, ndax moo ko wax, ndax moo ko wax, sama yoon nekku ci.
Très bien.
Waaye yow laa dégg ci say gémmiñ, samay nopp, nga wax prix 275, te Chine li ñu wax c'est 350 à 450 francs, loolu lañ wax. Lii moo nekk nii, moom laa wone léegi nii. Donc li c'est factuel. Rotterdam aussi waxu loolu, li nga wax ni waxu ko. Je n'en je du ma ci dugg. Fatima.
Naam.
Populisme mooy parti politique bu gën a yées ci doomi aadama. Te populiste mooy ki nga wax ne ngay wax li nga xam ne xam xel na li nga wax dara amu ci, nga tëdd ci gëm ne li nga wax ni am na te dara amu ci. Fatima, coton. Demal Tambacounda, coton witteeguñ ko. Xam nga coton dañ koy dagg ba pare witti ko. Coton boo wittiwu, nooy xam tonnage bi? Coton boo xamante ne witteegoo ko, demagoo ko, dagg ko, witti ko, mais nañu xamee tonnage bi? Mboq bi nga xam ne dañ ko dafa wow. Ñun ñu ngi naaf suñu gerte yi, baccaguñ ko, ñii ñu ngi bacc, ñii ñu ngi bees, mais mboq bi nga xam ne witteeguñ ko, yóbbeeguñ ko kër ga, baccaguñ ko, wolaguñ, defaguñ ko pour def ko ci ay saaku, naka nga xamee tonnage bi? Ceeb bi, mbéyum ceeb, man damay béy ceeb, suñ ceeb mi talaguñ ko, ceeb maa ngi ci àll ba. Xale yi suñ xëyee, suñ jàngiwul, dañuy dem di go di koy lii ak sarta ña sarta, di koy béy, comment dire, di koy dagg, di teg, di dagg, di teg. Su paree ñu def ko naaf. Suñ ko naafee pare, jigéen dañuy ñëw bàcc ko, bàcc ko. Suñ ko bàccee, ñu def ko ay saaku. Mais loo xamante ne ñu dafa toll, ñu koy dagg, di koy teg, di koy wowal, mais kooku looy xamee tonnage bi? Gerte bi nga xam ne ñu dañ ko dixe, naaf ko, bàcc, ñii ñu ngi bàcc, ñii bàccaguñ, ñii ñu ngi bees, mais ñuy xamee tonnage bi? Mais man wax dëgg ne xel, man yéemu naa Sénégal nag. Wala yéen da ngeen am ay radar yoo xamante ne yéen ak yéen a ko am ci monde bi. Man de damaa jàpp ne Récolte, bala ngay joxe chiffre exact récolte, nga xaar ba février. Février moom, ku la wax ne des na dara ci àll bi, waxu lu am.
Fekk lépp daje.
Fépp lépp daje, se koy ubbi, ngeen commencé, ñii di jaay, ñii di mbapat, ci ngay xam ne nombre de tonnage bi nga xam ne moom lañ jaay.
Waaye nag am na suñu benn internet boo xam ne Mamadou Cissokho la moom, 2022 nee na 250 la woon, 2023 280, 2024 305.
Mais looloo fi am.
Waaw.
Lii la la wax.
Kon kay bu leen kaas 305 yi, nangu leen ko yéen.
Kenn kaasu, déglu ma, déglu ma.
Vraiment nag.
Déglu ma, prix.
Xam nga lii tax Samba ñu naan politique day rax ci.
Non, kay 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 kay, ma wax la chinois yi ñu jëndee.
Te su yàggee seen loxo ngeen wanteer ko.
Xaaral ma may la chinois yi ñu doon jëndee.
Ah man yéen itam kenn xamul li ngeen bëgg.
Damay wax chinois yi ñu doon jëndee autant.
Et mieux. Dafa am aussi beneen problème bu ci am. En fait, c'est juste pour compléter.
Non, man bu ma complété, man maa jël.
Baaba di
Le prix de l'arachide. Dafa am foo xam bu fa àggee, Sonacos dootu ko mënati jënd.
Très bien.
Parce que je crois c'est 4 kilos d'arachide pour un litre d'huile.
D'huile, oui.
Dégg nga, bu fekkee ni yow da nga jënd benn prix bi, tu es obligé, diwlin bi dafay cher.
D'accord.
Xam nga moo tax am na prix yoo xam ni Sonacos Du ko mën a jënd.
du ko mën a. Parce que du ko mën a jaayaat.
Parce que du ko mën a jaayaat.
Gis nga chinois yi, dañuy jël, dañuy dem ba prix bi dañuy dem ba plus de 1000 suñu jënd. Fekkee ne gerte bu ñu xolli la, bu ñu xool ba mu set, moom dañ koy jaay jëndee ba 2000 bi nga xam dañ ko xolli set, tànn ko, dañ koy jëndee ba 2000. Man mii ren jiw bu ma jënd jiw, xam nga denc woon naa, mais lu ma jëndoon dafa ndawoon. Jënd naa kilo jiw, benn kilo 1300 francs ci Passy fee, marché Passy. Mais avant may ñëw ci jiw boobu noonu, dama leen ne loo xamante ne ñor na, naafaguñ ko, beesaguñ ko, bojaguñ ko, dugañ ko saako, nooy xamee tonnage? Ministre bi, yow loo xamee tonnage te ñun xamuñ, ñun ñu béy ñu xamagul lu ñu am ci ay tonnes? Yow noo ko mën a xamee te ñun ñi nga xam ne ñun ñooy praticiens yi, ñun ñooy pratiquants yi, ñun ñooy dem ci àll bi jàpp ay machine, ruuj, bojj, naaf, bees, sol, yóbbu kër ga, xamaguñu ñaata la? Man ministre, man bëgg naa nga wax ma yow foo jaar ak yan appareil nga am ci biir Sénégal pour que loolu nga xam ko. Man déjà j'en ai besoin, monsieur le ministre. Loolu moom, xeetu ay boobu moom, man bëgg naa xam nu mu fa demee. Suñ ci jógee, xam nga lu béykat duñ ko jëndee. Te je les soutiens, bu benn béykat jëndee jaayee 305.
Lu tax?
Fatima, benn hectare gerte tey la laa lay tojal nag agriculture. Benn hectare gerte, benn kilo gerte mu ngi jar, mu ngi doon jar ci marché bi de 1300 à 1500. Je parle en témoin les commerçants de Passy.
Benn benn.
Benn kilo gerte.
Benn
jiw mu ngi doon jar 1300 francs, te 1300 francs bu soo jëndee benn, soo ko jëndee da ngay dem tanaat.
Da nga koy tànn.
Da nga koy tànnaat encore. C'est-à-dire que donc dina am loo xamante ne.
Da nga koy sànni.
Da nga koy sànni. Benn kilo bi mu ngi jar 1300. Pour nga am hectare, il faut nga am 33 wala 35 boîtes. Bu benn boîte 5 kilos lay def. Soo jëlee 1300 fois 5 kilos, moo lay jox benn boîte, moo lay jox 6500 par boîte. Soo ko jëlee bëgg a jënd 23 boîtes, mooy la moyenne. Am na hectare yoo xamante day def ba 25 boîtes. Dama jël bu gën a faible. 23 boîtes. 23 boîtes fois 24, ça veut dire 155 000 francs CFA ci benn hectare. Ci hectare boobu noonu da ngay jël engrais, 5 sacs engrais gerte. 5 sacs engrais gerte, ça te benn sac mu ngi jël 6500. Ça te revient à 32 500. Soo fa jógee, da ngay jël saaku urée, 4 sacs urée. Benn saaku urée mu ngi jar 10 000, mu nekk 40 000. Soo ko boole mu ngi def 72 500. Soo fa paree, labour, béy, béy ak machine d'abord, il te faut neuf chevaux pour que hectare bi mën a jeex. Benn xëy cheval mu ngi nekk 10 000 francs. Soo ko boolee mu ngi nekk 90 000 francs durant l'année. Soo ko jëlee, da ngay jëy encore ñi nga xam ne ñoo lay béyal. Hectare ñu ngi koy jëlee 100 000 francs béykat yi. ASC